Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Mu mel ne ni ñu ko daan defee jamono ju nekk ci xew-xewu jamono yi, ñu ci yëkkati suñuy kaddu. Fan yi nag, li nga xam ne dégg nañ ko ci diggante ñaari kuréel yu nekk ci Touba ak coow li ci am, boo gisee yëkkati wuñ ci woon suñuy kaddu, mooy dafa am yoo xam ne yenn saa yi buñ ci amee yaakaar ci defar ak waxtaan, li gën mooy ñu noppi ca, ndax dafa am yoo xam ne boo ci waxee rek mën naa yëngal fitna wala mu yokk ko. Te bu nu sañoon réew mi jàmm rek moo ci am, diine ji nu bokkit jàmm rek moo ciy am. Li tax nag tey ñu ci yëkkati suñuy kàddu mooy di gën a ñaax mboolem ñaari kuréel yooyu, ku ci nekk fa nu bokk, ñuy gën di fàttalikoonte ni réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk dafa rëy lool, te daanaka am na ci loo xam ni xaju fi. Ñuy fàttali rek ni jàpp nañ ni ay waxtaan mi ngi am, ay négociation mi ngi am, am nañu ci jóge di ci dox ay tànki jàmm. Kon fii ñu toll nii, li ci gën mooy ñu moytu wax ji nga xam ne ñi ngi koy faral di wax ci yenn ci plateau yi ak télévision yi ak internet bi. Ginnaaw ñi ngi jëm ci loo xam si jàpp nañ ne xëy na ak juboo mën na caa am, nanu moytu plateau yi ak jataay yi ak wax yi. Ku ci nekk, kuréel bu ci nekk na téye aw ñoñam ñu toog, ndax gis nañ ni docteur Mouhammad Ahmad Lo am na woote bu mu woote dimanche tey, am nañ yaakaar ni lu baax rek ka fay jógee. Kon diggante boobu, li bokk ci ñoom ak ñi bokk ci waa Xuddaamul Xaddim ñépp, li ci gën mooy ñu bàyyi wax ji, moytu plateau yi, ndax da nga ciy gis ñu toog ci plateau wax waxin woo xam ne si dafa am leneen lu muy yeewaat, te wax ji moom bu baree rek mën naa indiwaat leneen te mën naa jeqi leneen. Kon li gën ak conseil yi moo dina moytu, nanu moytu borom télévision yi, moytu borom site internet yi. Am na ci point yoo xam ne ku ci dugg nan la wax ne ñi ngi ci ay négociation rek yam ca, waaye am na ci détails yoo xam ni bugguñu ci sax a duggaat, mu am mu mel ne day am lu muy yeeyaat. Looloo tax ñun boobu ba tey bugguñu ci woon a wax, ndax lépp bëgg rek jàmm dikk, ñu gën a dal te xam ni lu dul jàmm, jàmm ko gën fii ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyam. Kon ñekk nan góorgóorlu bu baax a baax, bàyyi yenn plateau yeeg yenn journaliste yeeg yenn laaj yi, bu ci kenn nangoo dugg ci ak kenn lu dul wax woote wax ci jàmm ak luy indi jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.